Xam nga li ma la wax, maay bis.
Waaw.
Yow daal sama yaay jëlee ma village, indi ma fii, ma nekk sama kër tante.
Waaw.
Sama tante bi di ma sopp lu neex loo xamante ne.
Tante nu mu tante woo noonu?
Sama tante bi.
Sa tante bu bokk ak sa yaay lan wala sa papa, je sais pas.
Bu bokk ak sama yaay ndey ak baay.
Moom moo la jàpp di la tëddee.
Man damay bisi deseetuma dara.
Wala yéen ñaaree tëddante, yow ku lay sàkku? Tu es sûr que 18 ans nga am? Waaw.
Man mii, man 18 ans laa may bisi, man xale laa, li may def loolu ma xam.
Wax ko keneen sama xarit, yow ku la dégg sax xam ne yow kenn du la sàkku, yow yaay sàkkuwaate yow. Mu yéenam.
Ah, may bisi neex na nag, neex na nag.
Yow seexlu woo sa propre tante, sa tante.
Waaye yow sama yaay woon na ma ne ma kañ ngay ñibbi si, ma ne ko yaay baa ma toog fii rek, fii laa ñibbi. Man kay maa pareegul sax pour dellu may bisi.
Ay waay xale yi léegi. Waaye yow la sa tante moo njëkk ci yow.
Moo njëkk si man de, waaye xam naa ne moo si nar mujj sax.
Waaye affaire yi nu ñu commencé yow, attends, parce que mënuma, non, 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 sama xarit doo ma ne da ngay fen de.
Fen wa de, barke Rasulullah, may bisi ñeme naa la fen.
Ñeme nga ko kay, ah yow tamit. Fii ñu bari dañuy dugg di dul di xam naa loolu ma sama xarit. Affaire yi nan la commencé laa wax.
Xam nga may bisi man dama ba nekkee dëkk ba dama doon liggéey.
Waaw.
Damaa ñeme woon tool yi ma ñëw.
Waaw.
Man daal may bisi maa sangu ba pare génn, fekk ne moom jëkkëram du fi nekk lu bari, moom day liggéey rek.
Waaw.
Ma sang génn, ma génn, mu ne ma kaay reer, ma ne ko xaaral ma sol yére ba pare, mu ne ma jërul ngay sol yére, ñëwal reeree nii.
Waaw.
Ndax reer bi day sedd.
Waaw.
Muy ñëw mu ne ma kaam sexal la, ma ne ko tante sexal. Ma ne ko ah tante man kay man daa ma lekkal sama bopp, man boppam jëmu dañ may sexalee.
Waaw.
Mu ne ma yow xoolal yow saabu baa ngi nii sa bopp bi di siit.
Waaw.
Jugal dem sëlmu rek xëcc sama serviette rek mu daal. May bisi fekk ne lépp taxaw na.
Yow it, yow, ah, awra kañ la jug yow?
Ah may bisi bam bu naa ma xoolal saabu bi sa loxo bi di raay sama bopp bi nii fekk na lépp taxaw na. Wala nekk village nekk si tool yi may bisi sonn trop. Mosoo ñam jigéen nga ñëw fii nii nuur ay sa bopp bi may bisi da ngay taxaw.
Maa du fekk nga yàgg xooñ.
May bisi de wala bëgg man.
Maa la raw yëg nga lii.
May bisi tamit ma nekkal ko si lu neex waaye may bisi weer bi mun na màcc kooy.
Nga tëb rek tëb ci awra da ngay wàcc.
Waaw, waaw.
Nga tëb rek tëb ci kawam nii nii.
Tëb ci kawam nii may bisi ma am ko direct may bisi 6 mois wan nii maa ngi ci kër gi du ma dem fenn. Maa ngi fii toog sama yaay nee na ma ñibbisi waaye ñibbisi wu ma.
Kon yow chaque jour ngeen nekkal ko ci yéen ñaar.
Chaque jour daal lu nekkal ko si rek man awma benn problème waaye damay ragal daal li ma yor yëpp mu jeexal.
Ah sa tante ñaata at la am?
Moom am na ay 37 ans.
Kooku xale la moo tax kay.
Damay tax man moom may bis moo commencé sàppi nag.
Ku la commencé sàppi?
Moom man daal beneen mu amaatee beneen diggante bu am 40 ans yooyu noonu ma jël.
Pardon?
Waaw may bis xale yi nii yoratuñ ko. Mag yi ñoo ko yor may bis.
Benn jour débat boobu laay andi. Benn jour débat boobu laay andi.
may bis nag loolu
Di yéegal nit ñi ñu wax ma lan moo tax xale yi di dem ci mag yi. Lan moo tax mag ñi di dem ci xale yi. Benn jour débat boobu laay andi. Wax ma lan lañ gis ci mag yi, mag yi dugg wax ma lan lañ gis ci xale yi. Ma changé voix yi foofu toj.
Xam naa ko may bis yi mag yi set na neex na ba pare may bis yi mag yi cuuraay yu baax ñu yor. Ay gone.
Set nañ neex nañ kon mag yi dàq xale yi.
Mag ñee dàq xale yi fuuf.
Ah kon yes. Yow moom mag yee la dàqal ndax yow moom xam naa ne doo delluwaat ci xale yi yow mii may dégg nii kii.
Man kay xale yi baax na man moom baax na doy na sëñ.
Yow moom yaa gën a pire yow sa tante yow sa propre yaay bu ndaw ngay tëddee yow sa yaay bu ndaw. Sa yaay bu ndaw.
Moom da ah maa gis moom nag moom bu ko bëggee nag moom.
Yow it bañoo kenn sàkkuwu la sama xarit kenn sàkkuwu la. Nee naa la yow boo moytuwul sax yow yaa ko provoqué ba muy leer yaa ko provoqué bu ñu seetee def Colombo ñun bu ñu Colombo woon tuuti wala ñu dérik rek ba muy leer kii moo ko provoqué.
Waaye te maa gis man li ma jaaxal.
Waaw.
Fan yii maa ngi dégg moom a jëkkëram mu naan daa ëmb de. Barke Rasulullah.
Kon si yow sa tante bi dafa am jëkkër.
Daa am jëkkër.
Yéen bu ngeen di tëdd ana mbelloo moom?
Moom day génn moom day liggéey moom lu mu fiy nekk bëriwul.
Ah waa, yes. Kon yow moom mbelloo bu demee rek yow nga jabaroo sa tante.
Waa kase.
Ba sa tante actuellement nii moom daane fees moom fees dell.
Fees, benn doomu góor la am bu am 6 ans, xale bi xamul dara.
Te mu ngi nii ëmbaat nii.
Mu ngi nii ëmbaat na, waaye man li ma jaaxal maay bés su nekk moom bay xale bi.
Ëmbal sa tante fii de la am, ëmbal sa tante.
Ah, man nag maay bis damaa bëgg doom de, bu fekkee xale bi maa ko jur dama koy réclamer de.
Te xam nga kii du yoro, waaye moom la muy wax ni conscient wu ci sax. Yow yaay dégg li ngay wax.
Ah maay
Ci digg Sénégal gii.
Ah, maay bis ne Sénégal fii ngay dund sa dund, boo dund sa dund ñoom dañuy dund seen dund de.
Sénégal.
Waaw.
Ah waaw, kon yes, bu dee ragaloo loolu yes.
Tàppatuma loolu.
Ah, kon demal.
Ah, ñun nag ñun ñuy bokk si tim maay bis di tàppet lu wér.
Tim kan bokkoo sama tim kay, ñun suñu tim duñu tëddee suñuy tante ak suñu tonton. Génnee naa la ci, génnee naa la bis, wàccal ci suuf, gaawal ci suuf, andil ñu suite bi nag. En tout cas ñu xam ko moom biir bi ay ca. Waa kay, wàccal ci suuf. Góor ñi ñooy andi kaa yu neex yi. Man góor ñi dama leen bëgg. Temps yi góor ñee nekk sama xarit de, ndax léegi jigéen ñi rek amay xas. Kon man góor ñi rek ñoo nekk sama xarit léegi. Léegi góor, ma chérie.
Man daal, depuis ba mu marié ba tey, ça fait un an. Mais saa yu may sëy suma jëkkër, xaw ma lan la, day metti.
Un an nga marié?
Waaw.
Sa jëkkër xanaa lan la yor moom?
Moo ma yem ba pare. En plus léegi sax xam nga daan métti bu baax ba duma mën a saw, day métti métti.
Ba doo mën a saw?
Benn mes ba su may saw daal day mel ni comme si daal damaa dagg di saw.
Ma chérie, est-ce que doo daw hôpital tamit? Demal si gynécologue nga xool.
Demoon naa ci benn médecin, après ñi bindal ma, waa ñi bindal ma ay suppo pour ma koy def. Léegi man maa ngi nekk di def suppo yi de, affaire bi daal day jékki-jékki wàññi. Jënd naa ay lubrifiant, su ma ko si defee day comme ça safaay bi du saf bu baax. Waaye moom bëggul may def lubrifiant muy sëy ak man.
Sa jëkkër moo bëggul ngay def lubrifiant. Cela veut dire moom métit gi ngay sentir noonu moom yërëmu la ci daal.
Man wax naa ko day métti, su ma ko waxee loolu mu naan ma damay def ay caprice yooyu noonu.
Xanaa moom du def ndànk buy day buy soqante day daaj baa moom.
Saf na, dafa saf daal en tout cas.
Ma chérie, léegi yow bu la nee dégg nga kura nee na ko mbaam la. Léegi yow bu la nee bul utiliser lubrifiant bi rek, da nga koy daal di rek daal, doo ko utiliser.
Man mii dama ko utiliser par force.
Ah, baax na daal.
Dama koy ne dama koy ne carrément, parce que man duma nekk ak sama métti, yow soo paree nga tëdd di nelaw sa nelaw, loolu xalaat.
Dëgg dëgg, daanu ba pare wan la ay xottami ñuul, yow nga deseeg sa métti di def ay karité, ay ndox bu sedd ak lu ne nga def ci sa taat yi.
Damay dem laala wax di xëcc sas bi di ko sotti sama taat yi ndax saf.
Xoolal ma lii rek.
Du nekk laay def. Xoolal, su ko waxee day ne yow dangaa soof, comprendre daal moom daal daa bëgg ngay satisfaire chaque jour ay besoin am. Yow du la xool sax yow lay métti ak nangam.
Xam naa ne yow mosoo daanu, ma chérie, parce que saf-saf gi moom munoo cee daanu, impossible. Xanaa mu lay fowee buy lekk xaar.
Damay daanu sax, waaye su ma paree daal comme ça ni suñu sëyee ba pare, su ma paree affaire bi day saf saf.
Kañ ngay daanu yow? Buy soqanteeg yow ngay daanu?
Mhm.
Kon kay saful, neex na wala.
Bañ a saf.
Ma ne ko kon kay saful, saf-saf ak neex-neex munul ànd, ma chérie.
Comme ça, par exemple man daa mel damaa dagg sama biir bi, comprendre su may saw am na soo paree da ngay def sa pour saw yooyu noonu.
Ba nga demee ci médecin bi lan la la wax ne loolu nga am bam la consulter?
Man daal kii may période ba ma ëmbee laa demoon ma xat, après ma wax ko ko, ma ne ko même su may sëy sama jëkkër day métti, mu ne ma utiliser suppositoire yi nii ma lay bindal. Waaye maa ngi koy def, waaye dara. Loolu tax sax césarienne laa am parce que damaa xat.
Non, césarienne moom il faut ngeen comprendre, césarienne du parce que sa aana dafa xat moo tax ñu lay césarienne. Césarienne bassin la, bassin. Doom pour mu génn ci bassin bi lay jaar, ci sa yax yi. Dafa am benn yax boo xam ne fa la doom bi di jaar. Yax boobu nag bu dee dafa ndaw, doom bi mënu faa jaar. Loolooy bassin. Loolu mooy xat, moo loolu mooy xat pour doom bi jaar fa. Loolu la, mais pas aana.
Baaree su ma demee.
Pas aana, bu leen trompé wu. Am na ñu bëri dañ may poser question boobu naan ma sama aana, comme yow da nga am doom ba pare, sama aana dafa xat, est-ce que dinaa mën a accoucher à voie basse? Détrompé wu leen de.
Man mii ba may accoucher damaa xatoon, ba léegi dama xat, te accoucher naa voie basse, sama doom ci suuf la jaar. Accouchement césarienne du parce que sa aana dafa xat. Bu leen trompé wu, ñu bëri dañ may poser question boobu, ne woon naa dinaa ci def vidéo. Accouchement buñ la césarienne, c'est pas parce que sa aana dafa xat, c'est parce que sa bassin, yax bi nekk ci suuf nii, moo xat, doom ji munu faa jàll. Du coup ñu xotti sa biir, génnee doom bi, mais amul dara ak aana bu xat. Ok, bassin bi moo ndaw, bassin bi, yax boobu, yax bi xale bu ñu xoolee sa bassin, mesurer ko, xam ne bopp xale bi mënu faa jaar par rapport ak sa poids wu doom, ci lañ lay doole def césarienne. Mais pas amul dara différence ak aana bu xat. Man mii sama aana dafa xata xata xat te Tijaan sama aana la génn, pour muy leer.
Waaw, man la laay laajte, ànd bu xat xanaa amul lu ko mën a xaw a def ba mu yaatu?
Exactement. Queen.
Parce que mu ma
Poids bébé bi la ñuy xool, xoolaale sa xii ba xam bébé bi mun na faa jaar. Waaw, mais ba ñi may laaj loolu, xam leen loolu, ñu bëri dañ may poser question boobu: sama aana dafa xat, nan laay def pour accoucher et tout, dama tiit, damay bañ ñu césarienne ma. Déedéet, te aana bu xatee jotewul dara ak am na ñoo xam ne benn yoon lañ mës a séq ak góor, benn yoon boobu la ñu ëmb ba ñuy accoucher, góor laalaatu leen, te voie basse lañ accoucher. Xam nga kooku kon gënoo koo xat, yow mi nga xam ne chaque jour sa jëkkër dëbb la. Waaw kay, kon loolu ça n'a rien à voir, sa bassin mooy xat. Sinon ngeen dem laajte Google, dina leen ko wax. Voilà ma chérie.
Ok, merci.
Je t'en prie ma chérie. Moom lan la yow du woon loolu sax, luy moom coupé na sax de. Sa kii laa bëggoon moom, ma chérie, xam naa ne yaa ngi coupé nga, waaye yaa ngi may déglu. Demal nga delluwaat ci gynécologue bi, delluwaatal si gynécologue bi nga laaj ko ba xam. Laajte gynécologue bi ba xam sa ba dangaa accoucher, parce que loolu laa la bëggoon laaj nga coupé, ba xam danga accoucher ba pare wala yaa ngi en état ba léegi. Allo?
Allô?
Oui. Coucou ma chérie.
Ça va, si loo nekk, tout va bien?
Tout va bien.
Alhamdulilah. En fait, dama woon benn question.
Vas-y.
Dama am jëkkër, mais des fois sama jëkkër su meree daal, man soxla ko, duma ko am.
Su meree?
Su meree ma soxla ko.
Waaw.
Duma ci jot daal. Léegi mooy obligé utiliser vibromasseur bi.
Eh waaw.
May laajte ndax loolu moom daa ay wala aayul. Ah.
Mu yow.
Maa ngi dem moom.
Mbaa Loo koy waxee ndànk ni, waaye nee naa leen vibro sama xarit, gis nga loolu noonu, balaa muy gën a neex awra di dugg ak a génn nag, wax dëgg Yàlla.
Na daal laa ci xam. Yaa ngi yàq xale yi daal laa ci xam di mu sëy de.
Ah mais bi vibro bi neexul noonu dongu de. Gis nga bi vibro nga koy mballoo noonu dongu bi laay neex, neex na, mais gis nga bu awra di dugg ak a génn, ah déedéet. Bu mu mënti doon ah caoutchouc wala vrai bien, bu mu mënti doon na awra dugg ak a génn rek, booboo dàq de. Laay Yàlla bu monsieur ay xaaral ma denc ko ba privé bi, parce que damay wax lu ëpp te loolu laay bañ. Vibro bi danga may yëngal parce que vibro sama xarit la.
J'espère que aayul daal, man laa ci xam.
Ay ma chérie, sa jëkkër joxu la neex neex, doo ko jox sa bopp. Moom gisoo ko, waaye xam naa ne mu ngi làqatu di mballu loo am jom. Yow góor ñi ak ñoo égoïste, ñun foog ñu xalaat suñu bopp de. Luy loolu yow mu yéenam.
Démb daa ñëw di ma raay, ma ko jàll ma ca àll ba, taluma la. Mooy loolu.
Waaw, lu am jom nga ne ko yow ta vibro nekk fii, yow luy loolu.
Bàyyi faale.
Mais essayé ko nag, essayé ko ak xanaa yow essayé ko ak monsieur.
Non, essayé wu ma ko.
Kon yow booy mballu da ngay làqatu.
Man daal maa ko maa jënd ñëw rek testé ko sama bopp, waaye de ah.
Xaw ngaa rey sa bopp.
Ba kenn newul ci kër gi, konoon dañ ni ci lu muy def.
Billaay, yenn saa yi ngay bajjanti ko ci lal bi ba mel ni koy daanuy leer. Non, vibro bi lu kawe la lay yóbbu, lu doy waar lay def ci kili kili.
Alhamdulilah ba kenn newul woon ci kër gi de.
Sarab bi. Billaay.
Dañ woo sapeur.
Mais essayé ko ak monsieur nag, bu dee am nga trop complicité, boo ko yaree ba yar bi nag métti, wax dëgg Yàlla, essayé ko ak monsieur, di nga gis ne du benn ma chérie. Moom kese ak moom ak monsieur di soq. Ah yow tam Yàlla bu sa jëkkër caga di def ay coup de rein yu am jom, di riiti riiti ci biir noonu, di fooyee awra bi. Ay bu ma wax loo wàccal.
May bés bul tàngal sama yaram.
Eh yow yaay tàngal sama yaram bi nii instant yi descend yii bu leen.
Daal man Thiès laa dëkk.
Waaw.
Waaye daam sama ko benn copain bu may génnal depuis 2021.
Waaw.
Est daal kooku daal liggéey bu mu am. Bu ko commencé rek Dem ba commencé am xaalis bu bari bari bari, bu am jom bay xëy. Liggéey bi yàqu, mu jékki-jékki rek toog. Comprendre nga, di énervé. Te kenn tegu ko dul benn mbokkam. Moo ko liggéey. Daas fanaana laaj jëmale booram.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Da ko jox dara mu lekk. Da ko jox dara lu mu lekk. Comprendre nga? Te kooku noonu man moom la gën a wóolu seen famille, moom lay wax léppam, te man leer na ma ne moo ko liggéey. Ndax damaa dem sëriñ ci sëriñ seetlu, ñu wax ma ko. Yaa ngi dégg? Te moom sax moom am na ay soupçon, mais da ko dul wax.
Waaw.
Ma doon laaj nag ba xam ma leeral ko wala de, parce que moom sax xam na ko, bu commencé liggéey nii day jékki-jékki rek bàyyi toog. Loolu mu entreprendre dara, day jékki-jékki rek lekk xaalis bi toog.
Waaw, lu ko teree moom mu dem def ay sangat, sangaat yaramam?
Dem na def ay sangat, mais xam nga sa noon bu la jegee doo ci mën a def lu bari. Te yaayam tamit ci la, yaayam da koo dëj.
Waaw, la moo tax propre famille di ko def noonu? Je vois pas l'intérêt, alors que ñoo bokk benn deret.
Parce que moom bi mu nekkee jeune dafa xawoon terrible. Dafa xawoon terrible. Xam nga nit parfois dina la liggéeyee foog da lay def lu baax, parce que mi ngi lay lor.
Waaw, dafa terrible léegi.
Léegi ñu bëggoon koo liggéey pour mu régler.
Waaw.
Comprendre nga? Far Yàlla ñu yàqal ko nag, ñu dëj ko, dañ koo dëj de telle sorte que du mën dem fenn, du mën entreprendre dara, lu mu commencé du sotti. Dañ koo sëf, dañ koo sëf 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 ba.
Fatoumata, yaa ko bloqué.
Waaye man bu mu sëful Ablaye Ndiaye bi rek baax na, heureusement ba sëful Ablaye Ndiaye. Ndax daa mën, macha Allah, moo tax boobu ba tey ma si wastu àq bés.
Dafa nga ne dafa.
Dafa mën bés di amuñu nëbboo.
Waa ji moo mën.
Amul, waa ji moo mën, ab Usain Bolt la. Ñuul ko.
Sa la sa copain la wala sa la de?
Yee, sama copain la.
Kon ngeen di laalante lu am jom.
Du am jom, dañuy sokkante nii tuuti, dañuy cof rek, yaa am gën a xam, xam nga.
Kii de man la bëgg a jommal leen, daa ñëw ba sama biir live bëgg maa jommal. Ñoom dañuy cof rek, dañuy cof rek.
Usain Bolt la, Usain Bolt.
Ndax gaaw.
Gaaw de endurance 70 te xaw ma naan kilomètre heure, xaw ma kilomètre heure.
Wa zirik ko foofu, zirik ko balaa ñu lay yóbbati.
Mu ngi noonu nag.
Waaw, ma chérie.
Waaw.
Yow léegi nga bëggoon ko ko wax te yow loola ci yow gel ab gel kese nga.
Gel kese laa besti, mais dama ko bëgg, xam nga mën nañoo juum sëf Ablaye Ndiaye bi may ñaaw. Bés damay ràcc jëmale sama boor, ok nag.
Waaw kay, te ku ràcc jëmale sa kanam day daal di duuf. Yow kay wàcc ndong bu tojee ci gën a gaaw bi. Wàcc kay ndong bu tojee ci gën a gaaw. Parce que kii nii wax la muy xeex, wax ko moom lii lay xeex. Moom la muy xeex mooy tout simplement buggul waa ji ñu au lieu que ñu juum ñu liggéey ko pour mu toog wala sëf ko wala des trucs comme ça, day bañ ñu liggéey ko mu jàppaale Ablaye Ndiaye bi moom bo.
Waaw, besti instant yi Ablaye Ndiaye bu ñu ko sëfee moom yàqule naa moom. Waaw, dëgg la Yàlla, te waa ji dafa ñuul, daa ñuul kukk. Oli laa lu besti jàppale ma.
Ma chérie, wutal ko ay sangat yow ci sa bopp. Comme yow yaay pëni pëng, dem nga ba gis ne dañ koo joob, utal ko ay sangat nga sang ko sa biir kër, waaw.
Besti, su ma ko wutalee sangat danaan damaa bëgg ràcc jëmale sama boor, xam na ne damaa fiir, xam na ni li ma gis ba mu jommal ma, bëgguma kenn jot si.
Aw solution.
Besti, loolu wóorul de.
May besti, waxal gaaw si bloqué bi. Bloqué ban laay wax? Waaw ma chérie, waaw.
Besti, instant bi man innocente la à ses yeux, dama ko war ni xaw ma dara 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 dara.
Innocente nga wala dangay innocente innocente?
Ah, damay innocente innocente ndax daa am loo bëgg bu ñëwee dama Yàlla laa gëm jàpp julli.
Loolu la kay. Yow moom boo doonee innocente man Je sais pas quoi dire.
Cheikh yooyu laay may.
Ma chérie, wàccal sama laay bi, amul solution. Ci suuf na biir.
Besti, besti.
Gaawal, kii wuyu la, maak moom a yam ci suuf.
Je t'aime.
Kii.
Nii barki Seydina Mohamed, te sama bàjjen moo ma ko def, moo tax ma fakk sama bakkan yi bañ mu xàmmee ma.
Lu la sa bàjjen def yow?
Bi ma nekkee xale.
Waaw.
Boobu jóge woon Gàmbi.
Waaw.
Léegi bu ñu añee ba pare, bu ñu jëlee desutu ceeb yi pour yóbbul ko xaj yi ci ginnaaw.
Waaw.
Léegi daf ma fay fekk jël kaani bi tëbbaloon si añ bi, desati kaani yi, jox ma ko ba ma mokk, mu dugal ko sama taat bi.
Allahu akbar.
Jooy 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 jooy. Bu ko defee day ñëw lan la lan la, te avant may wax lan la lan la, daf may wax ne ma bis boo waxee ne sa yaay dama laa def lii wala lii, dinaa damay bàyyi ba sa yaay génn ba rey la.
Kaani tëmbal bu safa saf boobu.
Barki Seydina Muhammad, li ma lay wax nii bu fekkee amul, Yàlla bu ma gisanteeg yonent bi yow ma xiyaam. Barki Seydina Muhammad, léegi maa ngi sama 30 ans. Kaani tëmbal bii la daan jël jàpp ko dugal ko sama taat yi. Boo waxee mu ne waaw, parce que des fois dama lay seetlu, damay xool góor yi, te boobu maa ngi am 12 ans. Mu ne bu ma la naree bàyyi nii, yow caga nga nar a doon, boo màggee caga ngay doon, balaa ngaa doon caga si sunu askan nag yow doo ko fekkee. Kaani lay jël, kaani tëmbal dugal ko sama taat yi. Barki Seydina Muhammad, dama déglu kaa bi mu mel ni man maa sama kaa moo dellu si waat tey.
Billaay.
Suñuy añ day, bu ñuy añ nii ba teg añ bi, sama yaay mooy togg añ bi, bu tegee añ bi mu ne ma su ma la yëkkatee sama baaraam rek jóg leen, man ak sama mag bu góor. Mu ne su ma yëkkatee sama baaraam rek jóg leen, dinaa leen wax añ leen, añ leen. Xam nga suñu yaay ba nga toog si bool bi, na ngeen jóg, ñu ne waaw. Suñ toogee di añ da yëkkati commencé rek, da ngay tibb ñetti tibb rek mu yëkkati baaraam, bu ko defee ñu daal di jógandoo. Mu ne du ngeen añ, du ngeen ay suur, ñu ne waa suur nañ, alors que suuruñu. Bàjjen yaa ngi ñuy bëgg a rey baay bi.
En plus seen bàjjen, seen bàjjen ku bokk ak seen papa moo def Xanaa jubóowu la woon ak sa yaay?
ku bokk ak sunu papa. Dara jotewu ko ak sama yaay. Man kay ba tey loolu comprendre ma nu mu demee. Moom sama yaay daanañ wax, mais xam nga nit ki man ngay wax ak moom alors que bëgguloo ko.
Waaw, hypocrisie.
Voilà, hypocrisie. Man nga ne bëgg naa nit ki alors que bëgguloo ko. Parce que boobu sama papa tamit amal na ko njariñ. Ndax sama papa, sama yaay bu fa génnee sama papa day dem. Léegi dañuy uuf si kër gi, mais ay doomam daal sonaloon nañu, ñun moom sonaloon nañu torop torop torop. Wallaay en tey bi ma dégloo kaa bi daa mel ni man maa dellu si waat si xale bi.
Billaay.
Mais nag Yàlla baax na, maa bi si merci beaucoup.
En tout cas merci ci confirmation bi, parce que xam naa ñu bëri dute nañ ci histoire kële bi, waaye lu ne fànn kenn du ko jeex.
Am nga de, barke Rasulillahi, lu am lay wax nii.
Kii kay xanaa ñemewul fen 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 yu rëy yi, munu ko sax.
Fenu ko.
Moom ci boppam da ko wax ba pare, xam naa mu ne waruma woon wax, damaa waroon noppi, mais xam naa dafa dem ba sës nag, parce que ngay gis lii ku ci góor doo mën a toogaale lii. Mais nee naa leen mère bi moo yóbbu fitam ba ñemewul wax, mère bee yóbbu fitam.
Waaye lu am la, lii dëgg la, maa la wax lii man.
En tout cas jërëjëf ma chérie.
Merci.
Non mais je te jure. Allô?
Allô, ma bestie.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulillah.
Ça va bien. Ma bestie, am benn cas bu ma la bëggoon a wax.
Waaw.
Man dama amoon jëkkër. Léegi nag dama amoon benn doom. Moom nag dafa nekkoon fii nii Sénégal, yaa ngi dégg. Léegi nag instant yi nekkul Sénégal.
Waaw.
Depuis maa ngi woon mariage, même mariage presque 2 mois su la demee voyage, yaa ngi dégg. Léegi nag bu mu demee voyage noonu, après mu commencé am tuuti, commencé changer, yaa ngi comprendre.
Waaw.
Léegi nag instant bii bëgguma wax bu gudd, yaa ngi comprendre. Léegi instant bii nag nekk wootuma téléphone, lijjanteetuma. Su ma koy woo duma jël. Dama ak moom bu ñu nekkee woon fii ñu ngi woon si jàmm. Xam nga mu bëgg ma loolu sax. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Teg si amuñu woon benn benn problème daal, mais dama gis léegi ay changement am si moom, du ma woo, day nekk en ligne tout le temps, may gis ay système yooyu noonu.
Waaw.
Léegi presque toog naa 2 mois woowu ma. Man nag dama bëggoon demande divorce.
Waaw.
Ma ñu ko naa kaa wax ne que ni pour sëy man ak moom mu jeex, mais moom nanguwul.
Waaw.
Te actuellement suma doom même bu manqué couche sax du jënd couche, man sama papa jënd couche, mooy yóbbu hôpital, di jënd garab, lépp moo koy def. Yaa ngi dégg. Suñ koy woo du jël téléphone am, yaa ngi dégg. Su ma ko waxee que ni même sama baat du nangu. Instant yi man xamul lan laa war a def. Léegi man dama bëggoon ma woo ko appel, comme ñoom sama parents yi bu ñu ko woo du jël. Léegi man ma woo ko appel teg ko pour que ni mu même sama baat daal. Yaa ngi dégg. Mais bu ma ko waxee yaayam, yaayam daf ma naan ay moo amul temps yooyu noonu, xam nga.
Du mën a nekk di woo tout le temps parce que day nekk di liggéey, amul jot. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yaa am ne ma loolu gërëmoo ko wax sa papa wala sa yaay ñu koy xam, parce que doom ak yaay dañoo digalante daal yooyu noonu. Say parents waruñoo xam sa jëkkër ak sa jëkkër la ngeen jotee. Te man dama sonn di presque am na ay 2 mois dégg nga sama jëkkër, xaw fi lu mu nekk. Te tout le temps mu ngi en ligne. Waaw, loolu nag métti ma loolu nag. Man instant yi xamum lan laa war a jël décision.
D'accord.
Ma sama goro nee na ma buy tas sa sëy bi, te sëy boo xam ne sëy moom ñaar nit a koy def.
Waaw kay, merci beaucoup. Sa goro bi la naan sa jëkkër amul temps woote, moo la naan bul tas sa sëy.